Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bi mooy bindub 44 bi, muy bind numéro 44 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel jàngat wéetal Yàlla. Ñu ñëwaat ci beneen bunt boo xam ne bu bari la lu muy am, di ame ci ay anam yu bari, te ñu bari duñ ci bàyyee xel ba di ci tàbbi, te fekk nag lu dansé la, muy saboote Yàlla wala saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala saboote alquran, wala saboote sunna, wala saboote dara loo xam ne sax na ci diine. Loolu lan la atteem ki koy def? Lan mooy ab atteem? Diine day nit ki da koy gëm, gëm Yàlla, màggal ko, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fonk ko, gëm alquran, xam ne waxi Yàlla la, gëm sunna, xam ne waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu nag gëm ga nga koy gëm mooy waral nag ba doo ñemee moom xalaata saboote yu mel noonu. Kon saboote la muy firi mooy ngëm googee daa des wala nekku fa. Ñu jël ci ab xadis boo xam ne bu jara bàyyi xel la. Abdullah Ibnu Omar dafa wax ne dafa am benn waay boo xam ne ca xaswatu Tabuk, mooy xeex bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la defe woon ca Tabuk, te bam àggee ñam waroon a xeexal yëg ko, lànk bañ a ñëw, mu toog fa ab diir, après mu ñëwaat. Dafa wax ne yonent bi bi mu nekkee ci xeex boobu dafa am benn waay boo xam ne dafa wax ne maa ra'ayna mithla qurra'ina haula'i arghaba butunan wala akdhaba alsunan wala ajbana inda alliqaa, yaani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa asxaabahu alqurra. Dane man di gisuma ñu mel ne suñu jàngkat yii, jàngkat alquran yi nga xam ne ñoom ñoo nekk nii, mi ngi ci jublu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi nga xam ne ñoo doonoon ay jàngkat. Mu ne gisuma ñoo xam ne argaba butunan, mooy ñu dàqal lekk comme ñoom, maanaam ay lekkkat lañuy doon yoo xam ne daal duñ bàyyi dara. Wala akdaba alsunan, ñu ni mën a waxee lu amul, maanaam ay waxkatu lu dul dëgg lañ, maanaam waa ji day saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Wala ajbana inda liqa, ñu ni ragale yi tàppete ci buñ demee ci waxtu geer wa, nee na moom daal gisul ñooñu. Kon mi ngi saboote. Mu ne yaani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa asxaabul qurra. Saxaaba bi nettali nee na ñim jublu ci ñooñu muy saboote mooy yonent bi ak saxaabaam yi nga xam ne ay jàngkat lañ. Fa qaala Awf Ibnu Malik, benn saxaaba bu tudd Awf Ibnu Malik, bi mu déggee waajooju wax loolu, mu ne ko kadabta walakinnaka munafiq. Mu ne ko yow mii di wax lii de, li nga wax amul, wax nga lu amul, te sax yow day am naafiq nga, parce que lii nga wax day tegtale ne yow mii am naafiq nga. La uxbiranna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Awf ibn Malik daal di wax waa jooju doon sabote ne ko lii nga wax de danaa la booleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Fa dahaba Awfun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li yuxbirahu fa wajada alqur'ana qad sabaqahu. Awf ba mu jógee dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xibaar ko lii waa ji wax, fekk na alqur'an jiitu na ko ba nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li waa ji doon wax, nettali ko histoire bi. Fa jaa dhalika arrajulu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa qad irtaxala wa rakiba naaqatahu. Waa jooju doon saboote, bi mu yëgee ne yonent bi dégg na xabaar bi, mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk yonent bi waraat na li muy war, waraat na gëléemam gi ba départ. Fa qaala ya rasulallah innama kunna naxuudu wa nataxaddathu xadiisa rakbi naqta'u bihi anna tariq wala nuqatti'u bihi anna tariq. Mu ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun dey dañ doon foo rek, maam yiñ doon wax nii jubluwuñ ci wax dëgg, waaye dañ doon fo ak di waxi wax yoo xam ne daal pour kuy tukki, waxtaan yi ngay waxtaan pour mën a fàtte tukki beeg yu mel noonu. Maam ñëw daal di jéem a joxe ngànt di war ne moom jubluwu ko ci woon, waaye waxi kuy kaf la woon rek. Qaala ibnu Umar radiyallahu anhuma ka anni anzuru ilayhi mutaalliqan bi nas'ati naaqati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa inna alxijaarata tankabu rijlayhi. Nee na Abdullah ibn Umar mi riwaaya ya xadis bi mu ne maa ngi ko xool mi ngi jàpp ci nosug laabu, ci laabu gëléem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa huwa yaqulu, mi ngi naan innama kunna naxuudu wa nalab, ñun dey dañ doon fo rek ak di wax wax yoo xam ne daal jubluwuñ ko ci woon. Fa yaqulu lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un laa ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Nee na bu waxee loolu naan ñun daal dañ doon fo, jubluwuñ ko ci woon, di jéggulu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko moo ndax yàlla ak i aayaam akub yonentam ngeen doon saboote, a jërul kon ngeen di nekk fii di jéggulu, weddi ngeen ginnaaw bi ngeen gëmee. Loolu ab aaya ci wàcc ca saasa, yàlla ne wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Suñ borom bi ne bu fekkee ne da ngeen leen a laaj lu tax ngeen doon wax yooyu ngeen doon wax, dañ naan ñun de dañ doon fo rek ak di wax xuus noonu rek, maanaam mooy wax wax yoo xam ne daal jubluwoo ko ci, da nga doon caaxaan rek daal. Yàlla ne moo ndax yàlla ak i aayaam ak i yonentam ngeen doon saboote, laa ta'tadiru, kon nag jërul ngeen di jéem a wut ngànt ak di baaloo ko yooyu, qad kafartum ba'da imaanikum, weddi ngeen ginnaaw bi ngeen gëmee. Yonent bi loolu rek la ko doon tontu, maa yaltafitu ilayhi wa maa yaziduhu alayhi. Nee na nekkul woon sax di ko gestu, nekkul woon it di dolli ci loolu dara. Bu waxee ba pare rek mu ne ko abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un laa ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Kon xadis bi lim ñuy jàngal moo di ne ndekete woote saboote dara loo xam ne bokk na ci diine, kooku ak kéefër la. Yàlla nañ ci yàlla musal. Saboote yàlla kooku kéefër la, day génne nit ki ci diine. Saboote yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku kéefër la, day génne nit ki ci diine. Saboote alquran ak kéefër la, loolu day génne nit ki ci diine. Saboote sunna mooy waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala li sax jóge ci moom, nga xam ne sax na ba pare, xam ne lii ci jóge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge ba pare nga di ko saboote, loola da lay génne ci diine. Mbokk yi nag lii lu dansé la, Ndax kat tey suñ société bi ba yooyu da leen di dal lu baree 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 bare. Ba léegi sax dañ koy théâtre, nga gis ñu ne kii mooy doon imam bi ci théâtre bi, di def yoo xam ne lépp saboote la, ñuy saboote imam ci théâtre bi. Théâtre yi ñuy saboote Yàlla léegi bari na bariwaay goo xam ne daanaka mën nga ne am modd la ci théâtre yi, ba nga xam ne daal jàpp nga ne balaa nit ñee war a ree rek dangaa war a toog di saboote borom bi tabaraka wa taala, wala ngay saboote diine l'islam. Nga gis ko dem di saboote nodd, rawatina poste imam bi ñuy saboote noonu, parce que loolu ay nooni l'islam ñoom ñoo jël système boobu. Xam nañ ne l'islam toujours ña ko jiite ñooña buñ fexee ba amatuñ benn wàccuwaay ci nit ñi, nit ñi di leen foye, bu ko defee kon duutuñ dégg seeni wax, dañ leen di yàpp. Léegi looloo tax ñoom dañuy jéem a fexe suufeel poste imam ci nit ñi. Ñu daal di jël ab théâtre kat boo xam ne day ñëw jouer théâtre bi, nekk imam bi ba pare di def yëfi ñàkk fayda, di njaaloo ko def yu kenn xamul. Bu ko defee loola day tax nag nit ñi imam buñ gisee si ne imam yi di nii lañ mel. Ndiki noonu nga gis ñuy saboote daara yi, di saboote ñuy jàng alquran, ngir nit ñi mën a dëddu yooyu dutuñ ko teg fenn. Nit ñi mën a dëddu loolu dutuñ ko teg fenn. Nga gis ñuy saboote yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, comme lu mel ne muuraay, Yàlla digle ko, yonent bi digle ko, waaye dañ koy saboote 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 ba jigéen gi sax dutu ko ñemeetee def. Ñay saboote muuraay nag astuma kon niqaab mooy muur sa kanam, boobaa moom nu nañ koy saboote mooy gën a rëy. Bu dee góor a bu solee col gi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, ñu koy saboote. Bu guddeeleeb sikkim te noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee, ñu koy saboote. Te yooyu yëpp nag nit ñi xamuñ ne loolu ñuy def lu garaaw la, parce que saboote lu bokk ci diine la. Kon yooyu yu jara bàyyi xel la. Nit ki moom say kaf war naa jëm fu ne ba mu des nag ci diine ji. Diine ji moom bu ci kafe, bu ci jéem a saboote dara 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 dara. Nga gis ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen moom la ñuy saboote, ba sax dem di fop ay téere wala fa ñuy bindee di ci dessin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dessin yoo xam ne kenn mës koo gis, ndax di ko saboote moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye la gën a doy waar, ay jullit sañ a taxaw fekk kay def loola ñu koy défendre, fekk ku taxaw di saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay taxaw di wax naan war na ci am liberté. Subhanallah, liberté ba ci saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana liberté? Nit ka kay bu xamul luy liberté bay fekk nit ñi lañ gën a gëm, gën koo fonk, mu jaral leen seeni bakkan, Yàlla bëgg loola fonk ko, mu ñëw di ko saboote, ndax kooko xam ne luy liberté? Déedéet. Nit ki bu bëggee weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na weddi, bu faatoo moo xam dana gis ñay weddi la ñuy daj, bëggutu dugg ci lislaam bu mu dugg, waaye sañ a taxaw fekk ab yonent boo xam ne tey milliard ak nangam lu topp ci àdduna bi moom lañ gëm, mooy seen royuwaay, moo leen gënal seen yaay, gënal leen seen baay, gënal leen seen ruu. Nit sañ a taxaw di saaga yonent boobu, di ko saboote, ñu naan liberté.
Subhanallah, ñooñu di xamuñ luy liberté. Ñoom ñooñu di wax naan kooka daa am liberté, ku saaga woon seen baay wala nga saboote seen baay ba pare naan dama am liberté ci saaga sa baay ak saboote sa papa, ndax danañ ko nangu? Wallahi duñ ko nangu. Yañuy gëm-gëmaataat noonu rek ci seen biir, waxuma yonent bi, waaye yeneen yañuy gëm-gëmaat, ku ko saboote woon nu ñuy def? Dañuy jóg wax ca, mer ca. Ñu saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nga taxaw di défendre. Kon loolu mooy wan ne yonent bi dala tullul fenn. Ñu saboote alquran nga toog di défendre naan liberté, day wan ne alquran tollu la fenn. Moo tax réew mi léeg-léeg nga gis fi yoo xam ne dafay tiitlu. Kilifa yi nga xam ne ñooy magi réew mi, kuñ ci saboote àdduna bëgg a tukki. Waaw, nga gis fi nag nit sañ a taxaw di saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci wax ci moom lu ko neex, wala muy saboote alquran di wax ci alquran lu ko neex, mel ne waxul, kenn du wax. Mbaa sax nga gis nit ku taxaw fee di ko défendre. Ba léegi am na ñoo xam ne sax maanaam bala ñoo mën a màggal ñoom yi ñuy gëm, dañuy wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di saboote waale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di saboote yàlla pour wane ne ñoom la ñuy gëm loola gën a foor yonent bi, moo gën a foor yàlla, di melal yàlla xeetu melokaan yoo xam ne, di melal yonent bi xeetu melokaan yoo xam ne, di ko suufeel xeetu suufeel goo xam ne ñëpp ànd na ci ne cell, mel na dara xewul. Te loola de boo ko defoon kenn ci magi réew mi, maar day taali musiba am, ndax ñooñu dañoo gën a foor ci suñ xol yi yàllaa ko yonentam. Suñ mag ñu baax ñooñu dañoo gën a foor ci suñ xol yi yàllaa ko yonentam, wala yàllaa ko yonentam day war a gën a foor ci suñu xol. Kon bàyyi ay nit taxaw di saboote yàllaa ko yonentam, loolu dafay wane suñu ngëm gu néew doole, te loolu mi ngi fii bëgg a bari. Saboote gi ñuy saboote yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale, loolu it lu siiw la, lu fës la. Ñi koy def xanaa dañoo xamul ne mbir mi bu xasee sax leer naññi ne lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, boo ko sabootee yonent bi ci boppam nga saboote, ndax ndigalam nga saboote, yàlla ci boppam nga saboote, ndax ndigalam nga saboote. Kooku musiba la. Dëgg la nag ñi koy def ñu ci bare bare xañ na dañ dul xam atte yi, waaye lu dansé la de, te lu garaaw la. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, maanaam saboote loo xam ne lu sax la ci diine, wala ngay saboote yonent bi, wala ngay saboote yàlla, kooku ak kéefër la. Yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañ ci yàlla musal. Ñi nga xam ne it ñooy taxawal diine ji, muy borom xam-xam yeeg imaam yeeg ñi jàng diine, muy jàngkatu xam-xam yeeg ñépp, ñooñ ñépp dañ leen a war a respecté. Di leen saboote ci boppam suufeel diine la, dañ leen a war a respecté. Kon ka taxaw di wax wax yu ñaaw ci borom xam-xam yi, wala muy wax wax yu ñaaw ci imaam yi, na bàyyi xel. Loola yi nag day waral nag imaam yaag borom xam-xam yaag ñooy it nag, ñoom it nag bu ñuy def lu leen nit ñi sabootee, ñoom it ñu war a fonk poste yi ñu yor ba duñ def yenn yi. Théâtre yi bu dee nit ñi dañoo bëgg a kafakaree, nañuy seet yeneen i thème. Thème yiñ bëgg a théâtre kay war a mën a théâtre bari na, waaye lépp lu aju ci alquran wala lu aju ci sunna wala lu aju ci yàlla wala lu aju ci yonent, yooyu moom nañ ko bàyyi, buñ ci jéem a dugg pour di ci kafloo nit ñee ka ree, foofu du palaasam. Kooku muskila, kooku buñ ko defee problème la. Nañ xam ne it mbirum saboote alquran ak sunna, saboote yàllaa ko yonentam, kooku màndargam naafiq la.
Gis nga ki doon def lii la ko saxaaba bi wax, walakinnaka munaafiq, yow ab naafiq nga. Te loolu ab naafiq rek ko man, mooy koo xam ne day feeñal ne moom gëm na diine waaye des na koo gëm. Looloo tax mu mën a taxaw di saboote Yàlla, di saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñenn ñi di saboote atte Yàlla, nga dégg koo xam ne day saboote masalan rajmu, mooy ko ku njaaloo nañ la sànni xeer, muy saboote loolu. Ngay dégg koo xam ne day saboote ay mbir yoo xam ne Yàlla da koo digle, di ko saboote naan dëppawut ak jamono ji, ñun jamono ji léegi weesu nañ foofu. Di saboote ne alquran ak sunna muy li Yàlla wàccee, muy saboote ne munta doon lu ñuy atte woo, di wax ne yeneeni atte léegi moo dëppoo gi jamono, waaye yooye atte moom ñu doon dund ci seekal yu njëkk yi ñooñu la mënoon a atte. Maanaam di wax ne atte yu dellu gannaaw la. Ñenn ñi di wax naan ak soxar da caa am, subhanallah. Ñenn ñi naan ay kaw-kaw la mën a atte, waaye nit ñu moderne ñi loolu mënu leen atte. Yoo yëpp wax la yoo xam ne saboote Yàlla la, saboote bi yonentam, saboote diine ji la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, jàngoro ji buñ ko seetee bari na lool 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 lu muy am suñu réew, bari na it nu muy feeñe, bari na nu muy feeñe lool. Yàlla nañu Yàlla musal ci bokk ci, wala sax ñuy reetaan ko koy def, wala ñu ko cay far fuñ dégg ku koy def. Te léeg-léeg kan nga dégg sax kay saboote ci turu diine lay waxe, waaye di wax wax yoo xam ne ci Yàlla waxi xeebeel la. Yooyu yëpp ngir bëgg a yëkkati maqaamaam moom tax muy wax di xeeb Yàlla, di xeeb yonentam, di wax wax yu doy waar. Yooyu yëpp musiba la. Yàlla nañu Yàlla musal ci ji jàngoro. Yàlla nañu Yàlla def ñu bokk ñun ñëpp ci ñi nga xam ne dañuy fonk alquran, fonk sunna, gëm ko, màggal ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñu bokk mukk ci ñi koy xeeb wala ñi koy saboote. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.